Waa ayca gars yi, tey Aliou Sow mii la ñuy ñëw, nañ leen déglu Aliou Sow quoi, ma ñëw parce que gis nga Sénégal léeg-léeg journaliste yu mel nii ak yenn waxkat yi ak ñenn ñi nga xam ne nii dañoo soxor di ko nëbb, ñenn ñi nga xam ne dañ leen di logal ñu nekk ci ruq bi di ko nëbb, dafa ni Sénégal yëpp a dof, ñooñu si boppam ñoo yàq Sénégal. Mais léegi nañ leen ko déglu ba pare, déglu leen ko bu baax nag affaire naafeqam yi.
Liggéeyal aussi. Donc député diaspora amul sens. Xoolal le cas de Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam, ban njëriñ au départ bi ñu koy xam, c'est parce que député diaspora la. Mais ban njëriñ, un exemple la, parce que moo gën a fës évidemment, c'est une dame que j'aime bien, mais dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Ban njëriñ la Mame Diarra Fam en tant que député diaspora la amal njëriñ Sénégal? Musu ko amal njëriñ pour man, musuma gis ay acte boo xam ne wala une proposition de loi boo xam ne Mame Diarra en tant que député de la diaspora, Mame Diarra Fam tegal na ko Sénégal. Musuñu ko def ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xamuñu leen, fësuñu ko Mame Diarra.
Waaw, c'est bon. Léegi xoola li ma lay wax, Aliou Sow, bu fekkante ne yow da nga gis ni Mame Diarra Fam amul lenn lu muy apporter Sénégal, léegi député diaspora ak député ak diaspora, sénégalais yi nekk diaspora ba ak sénégalais yi nekk si biir Sénégal, lan moo leen wuutale? Bu toogee fii di xeexal sénégalais bi nekk fii sax, xeexal na sénégalais diaspora bi laa lay wax. Mais léegi kaay ma wax la yan député nga war a waxal. Député bi toog biir Assemblée nationale ni li président bi wax laa wax, xamul lu ko askanam yónni, xamul lan lay représenté, kooku loo ci wax yow Aliou Sow? Loolu laa la wax. Ak député bi toog Assemblée nationale ne nañu génnee jaasi xeex, kooku loo ci wax yow? Su fekkante ne nee nga si Mame Diarra Fam ngay jël repère, lan moo tax nga natt Mame Diarra kese kese kese, xamoo ñi ci des? Parce que dafa xeex, parce que dafa xeex. Gis nga Mame Diarra, man musuma ko tax teg bët, xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg. Xam nga ñun réew mi moo ñu ñor. Aliou Sow, Aliou Sow, gis nga boobu ba léegi yaa ngi mbeb mbebi mel ni biram mbaf la ba géewalu alaaxira. Yaa ngi dégg, dafa ni nit ñi dañ dof, nit ñi dofuñu. Gis nga plateau Walfadjri boobu ñu bëri di fa toog, ni ngeen fa toogee ak ni taxoon borom sanc ko bokkatul. Ñu bëri ñu ngi leen di gis de. Xoola u nga faral pouvoir, u nga faral opposition. Gis nga nit sooy wax da ngaa war a wax ngir réew mi kese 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 kese, mais yow waxatoo ngir réew mi. Soo seetee sa chronique yi sax amatul benn sens, kenn xamul looy wax, kenn xamul français ngay wax, kenn xamul olof ngay wax, kenn xamul ban làkk ngay làkk. Gis nga Aliou, Yàlla dalaa may nga dem jàngi journaliste ñëw. Gis nga li nga jàng tari ko Aliou. Aliou, li nga jàng tari ko Aliou, bul dof dof lu. Mame Diarra Fam yow moomu sax di toog ak ñi ngay toogal, Mame Diarra moo leen ëpp valeur si dëkk bi, moo leen ëpp lu muy représenté, li muy xeex xeexee ko sa bopp bi mel ne ndaalu jaboot. Aliou, lan mooy sa problème? Ah, lan mooy sa problème? Booba léegi yaa ngi mbeb bi, nit ñi di la bàyyi, mais lan la?